Doon jox Sadio Mané mu toog Liverpool wala mu dem Real wala mu dem Barça, ban conseil
Man non, man bu nekkoon man dama koy yóbbu Real man.
Real.
Waaw, dama koy, waaw, bu nekkoon man. Man. Ak nu ma ko bëggee. Moom xam na loolu. Waaw, man xam na loolu.
Da ngay conseillé mu dem Real.
Man waaw, loolu laa koy wax. Man loolu laa koy conseillé.
Lan moo tax nga bëgg mu dem Real te mooy dégg jàmm Liverpool?
Parce que xam nga tey dëgg la, tey mu ngi dégg jàmm Liverpool, mais Real, Barcelone, Real, ñoom c'est les top, ñooy top tey si monde bi. Barcelone ak Real Madrid, dañuy wax dëgg rek te Yàlla tax.
Mais ça Liverpool tamit mooy top de.
Non, Liverpool lu mu gagné gagné gagné, mënu nekk si kaw Barça, mënu nekk si kaw Real Madrid, mënu nekk si kaw Barcelone. Barcelone Barcelone la, Real Madrid Real Madrid laa la ñu expliqué nii. Loolu beneen affaire la. Man tey sama yéene, man laa, man bopp laa, man Papis Kouyaté, man sama bopp laa wax, man Real Madrid laa ko yéene man. Parce que xam naa ni mun na ko te am na talent bi. Parce que tey la lañ na wax sax Sadio Mané ballon d'or lañ doon wax tey. C'était pas troisième place wala quatrième place. Tey Sadio Mané ballon d'or la ñu waroon wax, parce que ballon d'or bi passe moo ko mérité woon, bu ñu jox Messi. Boo toogee tey ba Messi wax ni carrément moom la votel. Boo toogee tey ba Hazard ne moom la votel. Donc tey Sadio Mané, du ma ne Barça, du ma ne du Sadio Mané, équipe boo ko teg, man tey man laa man mi xam day football par force. Moo xam na loolu, xam naa ni gëm na boppam, xam naa ni sérieux na, xam naa ni mun na ko.
Ok, kon yow daal Real nga gis quoi, Sadio Real.
Am na, mun na fa dafay jouer, mun na ko. Man moom loolu laa wax. Man moom man laa wax. Xam nga ku nekk dafa am sa avis. Am na ñoo xam dañuy ne non, mu ngi dégg thank you Liverpool, mu ngi dégg thank you fii. Jour rêve la. Tey man loolu laa xam, dama toogoon tey am benn rêve boo xam Angleterre bu ñëwee rek ibbil ma rek, dama dem carrément. Da ngay am loo xam da nga koy songu. Mais Real Madrid ya mu gis ma jour boo xam ne boo day naan Real Madrid day ñëw wala Barcelone ñëw, nga ne ko non, bëgguma.
Ok, mais lan mooy sa